أذكر الله ذا الورى باندفاعي
بكتاب ساق الردى بدفاعي. أشكر الله ذا الورى بدفاعي بكتاب ساق الردى بدفاعي. لم يمل كالكلي لخير إلهي ولربي قول انتهى وسماعي. لم يلد في الفؤاد من
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ak a déglu, di tàmbalee suñu kàddu ci ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal mboolem jëwriñ yi nga xam ne dañoo taxaw temm ci fu mu digalee ñu def ko. Kon ñun fi ñu féete ci ndigal li mooy wàllu sécurité, kaaraange. Kaaraange nag buñ koy wax mooy ci wàccaay wi ay matuwaay la ñuy jël. Bés ba ñu jël ay matuwaay, waaye bu bés bi jeexee it dinañ jël ay matuwaay. Loolu itam dañ ko seq ak ay kuréel yu bari ñun Hizbut Tarqiyyah ci ndigalal sëñ Yuusu ak comité d'organisation bi. Dañ ko seq ak sëñ Amsa mi nga xam ne mooy jëwriñu lépp loo xam ne dafa jëm ci xasida, te sëñ bi jiital ko ci li ñuy def nii. Bu ko defee mbooloo moom mi nga xam ne dañoo yor sécurité, ñu boole ko suñu mbooloo, ñu doon benn mbooloo, waaye seq ko ak Safinatul Amaan, seq ko ak xuddaam ñi nga xam ne sëñ Amsa mu sëñ Abdou Lahat moo leen jox ndigal ñu ànd kook ñun nañ ko àndee woon daaw, te sëñ Modou Diop Diaw ba mii di seen jiit defoon ci liggéey bu am solo daaw. Seq ko ak Istiqaama ak Muxaddamatul Xidma mi nga xam ne ñoom ñoo féete ci jumaa ji. Kenn ku ci ne fa nga féete lëkkaloo nañu ci am genn buum goo xam ne toog nañu waxtaan, kenn ku ci ne fa nga féete la ca aju ci sécurité danañ ko def. Waaye dinañ xam ne itam police ak gendarmerie ak sapeur pompier ñoom ñëpp kenn ku ci ne ci wàllu état la nga war a taxawee, sa ministère jox na la ay dénkaan ak i directive yoo xam ne la nga war a def di nga ko def. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ñu lëkkalee ngir ñu defar bés bi ba nga xam ne li ci sëñ bi bëgg kenn ku ci ne dana toog mën koo defee ci teeyu bakken. Loolu nag liñ ci jëkk a def mooy def visite de terrain, def ay waxtaan, ay penc yu baree baree bare yoo xam ne nosu nañu noo xam ne suñu xel dal na ci. Baay Faal yi nga xam ne ñoom ñoo féete, moom ñoom la féete ci penku bi ci barab yi, ñoom itam seen zikrullah ji ñu def foofu wër tëral nañ ko tëralin woo xam ne ànd nañ ko sécurité, xool liñ ci war a mën a def, seet nuñ leen ciy jàppalee, ànd kook ñoom. Kon plan de circulation bi moom dañ koy bàyyeeg sëñ Modou Diop Diawbe mu wax leen liñ ci takk, wax leen liñ ci war a def. Li nga xam ne moom mooy sécurité ci globalement ci ensemble bi, loolu dinañ leen bàyyeeg sëñ Mbaye Ngom Dieye mi nga xam ne moom mooy jëwriñu sécurité, moom itam mu indi leen ci ay leeral, kenn ku ci ne la nga war a def boo ñëwee, fi nga war a jaar ak fa nga war a yem. Loolu yëpp rëdd nañ ko ba nga xam ne buñ ñu jàpp si kilifa yi nga xam ne ñu ngi ñëw itam, bunt bi ñuy duggee ak nañ leen war a teertoo ak fi ñu leen war a dalal ak fi ñu war a gaare seen i oto, loolu lépp tëral nañ ko tëralin woo xam ne yaakaar naa ne bu ci ñëpp àndee bañ def ci information bu leer naññ, yaakaar naa ne mbir mi danañ ko mën a liggéeyee noo xam ne benn rëq-rëq du ci am.
أذهب ذكر مالك كل شك ولخير تبرد بقماع. هدد الله من خلوني بعيدا لسوى جانبي بخير استماع.
Tey nag ni ñu def mooy bi ñu njëkkee taxawal bis bi, dañoo waajal comme daaw li nga xam ne amoon na, ndax ku ne xam na ni daaw amoon na ay jafe-jafe ba kenn ñàkk ci bakkanam. Ana lan moo ko waraloon? Mooy ci diggante bi nga xamee ni ke ci la nit ñi war a daje, muy 6 heures ci suba ba sëriñ bi ñaan, adduna bi yëpp dañoo maase dajandoo ci biir jumaa ji. Waaye bokk ci nag ñi nga xam ne dañoo yor ay oto ba pare Forcé pour dugg ci biir. Moo tax bi ñu demee daaw ñu am ci lu ñu téye woon ba kenn mënta jàll. Tey nag ni ñu doxalee plan de circulation mooy li ñu njëkk a def mooy Baye Fall yi nga xam ne sëriñ bi da ko cee dolli ko, ndax daaw Yàlla dogal na bokk nañ sax, waaye ren dañ cee gën a fés. Ñoom képp ku aju ci li nga xam ne mooy Baye Fall yi, yaa ngi dem ci fi nga xam ne mooy jullikaay bi. Jullikaay it bi lañ leen jox ak li nga xam ne mooy fi parking bi nekkoon jàkkaarloog jumaa ji ak fi nga xam ne mooy armée lu njëkk yi. Foofu ren du am parking, foofu tey Baye Fall dañ ko occupé, ndax ci seen biir sikkar bi ñuy sikkar dañuy jaar ci li nga xam ne moo wër jullikaay bi, romb fi nga xam ne mooy kër sëñ Baara gi, romb jëm fi nga xam ne mooy gaar bu ndaw. Bu ñu demee ba tolloog armeel yi, fi nga xam ne mooy tëli bi jëm armeel yi, ñu jàdd seen càmmoñ jaar fi nga xam ne mooy njenne, ñëwaat ci armeel yu njëkk yi, tolloog fi nga xam ne mooy jullikaay bu njëkk bi, duggaat. Foofu mooy fi nga xam ne loolu moom Baye Fall yi ñoo koy moom, ñoom lañ koy jox ñu di ci wër di sikkar ba keroog mbir mi di jeex. Waaye kilifa yi nga xam ne nag ñooy kilifa yu aju ci Baye Fall yi war a ñëw, ku ne xam na ne diggante bi tàmbaleeg poste contrôle ba ni ngay accès jumaa ji mën naa xat xataay boo xam ne nii jaare fi nga xam ne mooy poste contrôle, jaar fi nga xam ne mooy rond point Daara Jolof, jaar fi nga xam ne mooy tëli bi jëm Bàqee, ñëw dugg si ci jumaa ji, ñëw ba tolloo koñu ko Sëñ Abdou Khadir bi, diggante ko Sëñ Abdou Khadir bi ak fi nga xam ne moo jëm ci armeel yi, foofu la ñuy duggee. Te kilifa yi dañ leen di ñaan bu ñuy ñëw oto yu bari yi ñuy àndal nañu xam ne bu ñëwee foofu kilifa gi rek moom la ñuy mën a permettre mu dugg ci biir ndax xataay bi. Yeneen oto yi ci des dañuy wàcc ci mbedd yi taxaw, ñi ànd ak ñoom wàcc dugg ci biir. Foofa tam la ñu fa def mooy fu ñu teg daayira Muxaddimaat, fu ñu teg benn Safinatul Amaan, teg fa daayira Muxaddimaat Xidma jumaa ji, teg fa ñenn ci ñi nga xam ne ñoom la Baye Fall yebal nekk ak waaye ñi nga xam ne ñooy waa Xuddaamul Xaddim, Hizbut Tarqiyyah danañ fa nekk, waa police nekk fa ànd ak ñoom ngir ñu ràññee kilifa yi nga xam ne dañoo war a dugg ci jox boobu. Bu ko defee yenn kilifa yi foofu la ñuy jaare. Loolu tam bu jeexee, keneen koo xam ne da nga yor koor lu mel ne néew boo xam ne dañ koy jébbal boromam, foo mën a jógee ci Sénégal, su fekkee da ngaa jógee fu mel ne côté Mbacké, mën ngaa jaar rond point poste contrôle bi, jaar encore rond point Daara Jolof, jaar fi nga xam ne mooy corniche sëñ si corniche su sëñ Modou Bousso Dieng, ñëw duggee ci tëli bi nga xam ne mooy tëli Bàqee, ñëw wut si kër sëñ Abdou Khadir, duggee si noonu. Bu dee da ngaa jógee beneen feneen ci Sénégal, foo mën a jaar, moo xam Dakar la, moo xam Louga la, moo xam fu mën a jaar, boo ñëwee ba station Daaru Xuddoos, boo ñëwee ba nga xam ne dugg nga pencum Daaru Xuddoos rek, da ngay daal di jaar sa wetu càmmoñ, jaar fi nga xam ne mooy kër Soxna Su Gaawaan, jaar buntu kër sëñ Mamor moom sëñ Mourtala, jaar di jëm kër sëñ Abdou Khadir, jaar daal ñëw duggee foofu. Foo mën a jaar foofu ngay jaar. Bu ko defee nag dañoo isolé secteur bi muy secteur 1, fi nga xam ne mooy kër sëñ Seex Gaynde Fatma gi, dañ fay teg barrière yoo xam ni oto yi duñ mën a accéder foofu. Xanaa yenn oto kilifa yi mënta ñàkk bañ a dugg. Boo dikkee itam ci wetu kër Soxna Waalo gi jëm kër sëñ Saliou, foofu tam dañ teg ay barrière ànd ak police ne fa. Foofa tam boo ñëwee yenn oto yi mënta ñàkk bañ a dugg, moo fi ne oto du fi ñëw. Li nga mën a def rek mooy jaar noonu, jaar kër sëñ Abdou Khadir, jaar yoonu Bàqe wi, génne ci Daara Jolof, bu dee da ngay dem Daara wala da ngay dem Linguère. Fi nga xam ne mooy kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma ki ci ginnaaw tolloog kër sëñ Mahamadan Xariloo gi, dañ koy tëj def fa ay barrière. Nga xam ne boo ñëwee da ngay mën, li ngay mën rek mooy jaar ci jàkkee Daaru Xudoos ji, génne ji sàq ma, jaar kër sëñ Amadou Muxtaar gi nga xam ne moo nekk ci wetu kër gannaaw kër sëñ Moussa Nawel, génne ji. Bu dee da ngaa dem marché Ocass, foofu ngay mën a jaar, daal di jaar fi nga xam ne mooy bitigu fi ñuy wax Tigo bi, ñu koy wax Ora Banque bi, dem marché Ocass. Waaye saret yi nag duutuñu agsi foofu. Saret yi moom bu ñu ñëwee duutuñu agsi foofu, bu ñëwee dañ leen dévier. Bu fekkente ne ñëw nga ba nga xam ne toll nga ci bitigu américain it, li ñu leen wax mooy oto yi mënuñu remonter ñëw jóge 28, oto transport yeeg oto yi yëpp nit ñi yëpp duutuñu ñëw remonter ba foofu. Bu ñu ñëwee 28 baag si fi nga xam ne mooy bitigu américain, mooy fi ñuy wax Ora Banque bi, muy fi ñuy wax Tigo 28 bi, tolloog kër sëñ Modou Lo Ngabou gi, foofu oto bi duutu mën a accéder jaar kër sëñ Abdou Fata continuer. Li muy man rek mooy jàdd jaar fi nga xam ne mooy Daaru Minam, jaarat kër sëñ Moussa Nawel, continuer dem Daaru Xuddoos. Bi 28 tam danañ tegaat foofu ay barrière. Loolu li ko waral mooy auto transport yi, mbooloo mi ni muy mel bu ñu ñëwee, li ñu daloon daaw moo ñu dal, mooy kilifa gu ci ñëw ak sa oto nag aksi, police ni la jàddal fii wala xudaamu ni la jàddal fii, loolu mooy la gën ci yow ndax fa ngay génnee. Parce que boo dugalee sa oto ci biir danañ toll mouvement boo xam ni doo mën a génn yow kilifa gi, wala sa kaw oto danañ ko yàq comme ni ñu defoon daaw, ndax amoon na oto yoo xam ni nit ñi bi ñu demee ba mucc, bëgg a mucc jot seen bakkan, dañoo taxaw ci kaw oto yi ba am na oto yoo xam ne pare-brise dafa yàqu, yenn oto yi yàqu. Kon mooy kilifa yi nañu dimbali ak convoi yi nga xam dañuy ñëw, ñu fexe ba bu ñu ñëw ñu limité ko, ñenn ñi mën a yem fi nga xam ne fi la ñu war a yem. Loolu tam ñu bàyyi ko xel. Bu ñu ñëwee tam ba nga fi nga xam ne mooy kër sëñ romb kër sëñ Alaaji Baara, da nga fi mën a jaar, mooy oto yi nga xam ne dañuy jógee Ñooy oto yi nga xam ne ñooy dem Madiana wala ñooy dem fi nga xam ne mooy dem Corniche Sëñ Seex. Yooyu oto buntu kër Sëñ Alaaji Baar rek la ñu mën a jaar. Bu ñu ñëwee ba toll fi ñuy wax Angal Fata, dañuy progresser jàll. Waaw, amul jàdd, dañuy progresser jàll rek wuti Daaru Minam continuer. Bu ñu dikkee tam ba fi nga xam ne mooy kër Seex, kër Soxna May tombe kër Sëñ Ablaat, fi nga xam ne fi la tuyau bi toje woon, foofu dañ koy baare. Léegi len da nga mën def jaar noonu, jaar kër Soxna Bali, romb kër Soxna Gàdd. Boo demee ba foofu tam doo defaat jumaa ji pour ñëw kër Sëñ Fallu wala nga ñëw kër Sëñ Abdoulahi borom dër bi. Li ngay def mooy jàddaat jëm marché Ocass, génn ji fi nga xam ne mooy station gare bu ndaw. Nañu xam ne gare bu ndaw léegi soo demee ba station gare bu ndaw, pour nga remonter ñëw ci jumaa ji, pour nga remonter ñëw kër Sëñ Abdoulahi borom dër bi, ñëw ci jumaa ji, foofu Baye Fall dañ ko occupé. Li nga mën rek mooy jógee gare bu ndaw jaar noonu génn, wala nga ñëw ba kër Sëñ Thierno Boussa nga kon ne dem noonu. Loolu mooy li nga xam ne moo mën a am. Boo jógee tam fi nga xam ne mooy gannaaw armeel yi ci miir bi, soo ñëwee ba ci gannaaw armeel yi, foofu dañ koy tëj. Fi nga xam ne moo jëm ci fi nga xam ne mooy jullikaay bi, jullikaayu fi ñuy jullee néew bi, foofu dañ koy tëj. Loolu lañ bëgg a programmer, li nga xam ne moom loolu lañ bëgg a programmer. Kilifa yi nga xam ne mënuñoo ñàkk bañ a ñëw te mënuñoo ñàkk a ñëw, muy ñi nga xam ne mooy sëñ Amsa Jaalibatu, ñoom bu ñuy dugg ñi ngi duggee côté yi tëli bi jógee Gédé ñëw fi nga xam ne mooy kër sëñ Fallum sëñ Mourtala, foofu la ñuy duggee jaar diggante Daaray Kaamil ak fi nga xam ne mooy buntu kër sëñ Abdou Khadir gu mag gi. Foofu la sëñ bi mën a duggee, te bu accès ba xaw a jege, xam naa li ci des day wàcc dox, ndax diggante bi xataay bi mooy dara. Moo tax ñu bàyyi xel loolu mooy li nga xam ne mooy plan de circulation bi nga xam ne dañ ko def. Ñuy ñaan tamit ñii ñëw ñu xam ne rek diggante bi gàttul, diggante bi yàggul, mooy diggante 6 heures lay doon ci fajar ba keroog tàkkusaan sëñ bi di ñaan. Képp koo xam ni xalaat nga ni bis bi sëñ bi woote na ko, nga dimbalee sëñ bi bis bi loolu, ndax bu ñu ñëwee faatu mën na ci am, wala gaañu am ci, wala yàq am ci, ndax mbooloo mi ni ñu ñëwee day bari. Moo tax ñu préparé ko ni ñu ko defoon daaw. Bu ko defee sapeur pompier dana fi nekk. Police it matuwaay yi mu jël mooy nga xam ne jël na ko ci ndigalul commissaire bi nga xam ne mooy commissaire Jegaan Sène, ànd ko ak commandant bi nga xam ne mooy commandant Pape Dogo Thiam, mu boole ñu ak Matando yi ak adjudant GMI, mooy ñoom danañ indi 200 éléments GMI yoo xam ni ñoom dañuy jàppale ren, ndax daaw ku ne xam na ni Covid bi moo taxoon police ñëwut, waaye ren moom danañ indi 200 yoo xam ne danañ jàppale. Ñuy wax tam nit ñi ni leen nu bañ a werante ak ñoom, ndax bis bi du yàgg. Fu ñu teg ab alkaati danañ fa teg ku xam nit ñi, koo xam ni alkaati bi dana dépendre ci moom, ngir kii kilifa la ñu bàyyi ko, kii dafa yor ci comité d'organisation bi lañ ko bàyyi, kii këram la jëm ñu bàyyi ko. Fu mel ne kër sëñ Mbàkke Soxna Lo, kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma, am na oto yoo xam ni dañuy dugg ci biir, kilifa yi dañ leen di bàyyi. Fu mel ne kër sëñ Daam Atta, kilifa yi dañ leen di bàyyi. Fu mel ne kër sëñ Saliou, kilifa yi dañ leen di bàyyi. Fu mel ne kër sëñ Abdou Khadir, dañuy bàyyi kilifa yi ñëw. Fu mel ne kër sëñ Baara, fu mel ne kër sëñ Fallou, fu mel ne kër sëñ Abdoulahi borom dër bi, fu mel ne kër sëñ Sidim sëñ Ablaat, fu mel ne kër sëñ Touba gi, kilifa yi fara ñëw dañ leen di bàyyi. Fu mel ne kër sëñ Mbàkke Madina nga xam ne wër nañ ak yeneen kër kilifa yi. Ñu xalaat ni bu ñu defee noonu sëriñ bi li mu bëgg dana ko am te loraange du ci am. Bu ko defee ànd ko ak waa sapeur pompier, dégg nga, sapeur pompier danañ fi nekk teew. Ñi nga xam ne nag dañoo yor ay lekk di ko andi, parce que bis bi dana toll foo xam ni xataay bi dana toll foo xam ni lekk gi sowe bakkan bi moo koy gën, parce que nit ki dana dem ba du am fu mu mën a jaar pour ñu sowe ko. Kon yor ab camion def ci 100 bana, wala nga yor ay camion def ci ay lekk ngir bëgg a ñëw accéder ci jumaa ji, loolu du yomb. Nañu bàyyi xel ni heure bi ñu leen joxoon ñoom comité d'organisation bi, heure boobu bu fekkee mën nañoo ñëw baax na, dugal ko ci biir kër yi. Su mënta ñëw am na heure boo xam ne bu ñu fàggee duñ leen mën a escorter pour ñu ñëw. Loolu moo amoon li am daaw, mooy kon ñoom ñu préparé heure bi ñu waxoon, ñu mën a pare seeni togg mën ko indi. Koo xam ne itam da ngaa jóge feneen ngir bis bi ak xasida bi ak alxuraan yi, nga am sa alali bopp, am sa bëgg-bëgg bopp, war a mën a defar ay lekk nga indi ko, nga xalaat ni mënoo ñëw ba ci biir ak oto, nga def ko ci ay mbuus sax, fenn fu ne nga def ko ci ay mbuus, ñëw dugg ci biir ñu di ko joxe moo gën. Waaye daal nañu xam ne tey minuit bu jotee danañ teg barrières yi, 6 heures de matin dañ téye li nga xam ne mooy secteur bi nga xam ne mooy secteur jumaa ji, ba nit ñi mën a ñëw ci jàmm, ndax njàng mi dafa yokku, na ko ñëpp bàyyi xel. Bu ko defee tam ñu wane ci yërmaane baax al éléments yi ñu indi tam, ñu xam ni police ñëw na pour jàppale leen ci liggéey bi, ñu gën a jox war ma kilifa yi, waaye boobaa danañ teg fu ne kenn ñu jàppale leen bu baax a baax ba ñu gën a ràññee kilifa yi ak loolu. Loolu tam ni ko sunu kilifa gi waxee, képp koo xam da ngay def sécurité te ñëw, bala ngaa def dara na nga ñëw contacter comité d'organisation bi yor wàllu sécurité, ndax li ñuy bañ mooy keneen def beneen faay, ñu ne police la, wala ñu ne gendarmerie la, wala ñu ne istixaama la, wala ñu ne xudaamu la, wala ñu ne Safinatoul Amaan, ku ñëw ñu mën laa identifier comme ni ñu defoon daaw. Ndax jàpp nañ fi ñoo xam ni dañoo sol seen tën rek ñëw ni dañuy jàpp ci liggéey bi, di laaj ay permis jàmbur wala ñu laaj te kenn deflawu leen ko. Ñuy xam ne ñooñu Sécurité bi, comité bi ñii ñoo ko yor, ñu ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah. Sëñ Aliou Guèye mi ngi fi, sama kilifa dana ñëw ci loolu. Képp ku fi ñëw def sécurité nañ ko bàyyi xel. Bi ci des mooy sunu mbokk yi nga xam ne ñëwoon nañ daaw ñuy protection rapprochée te ñëwoon daaw te xam ne dañuy ñëw ci kër sëñ bi, nañu bàyyi xel ne danañ bàyyi biir kër sëñ Touba, buntu kër sëñ Touba, ñu xam nit ñi ñoo xam ne dégg nga comme danañ ànd ak waa Xuddaamu ak waa Istixaama ak ñenn ci ñun ñoo xam ni danañ mën leen dina ràññale, ndax bëgguñu keneen jóge feneen ñëw rek ni da ngay def sécurité di dal ci kaw kilifa yi te doo ràññee te doo xàmmee, te loolu dafa am solo. Il faut ñu ràññee, il faut ñu xàmmee. Bis bi du bisu brutaliser nit wala dóor wala gaañ wala ba ma xëy. Bis la boo xam ni dañ ko bëgg a organiser ba mu jàll te duñ am benn faay ba ni ko sëriñ bi bëggee am ko, ànd ko ak waa Hizbut Tarqiyyah.
تشكر الله للجنان حياتي بكتاب الفدا به الاتفاق. تشكر الله للجنان حياتي بكتاب الفدا به الاتفاق. علم القلب أن خير البرايا جاء الوحي بالأمين متاعي أحاديث النبي إنك حق لك خطينها بأمر متاعي.
Sëñ Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Liñ ciy wax du bari ndax ñi fi jiitu sëñ Alioune Guèye ak sëñ Modou wax nan ko. Sécurité ñu xam ko ràññee ko rek moo ci am solo. Yàq taxu koo jóg, sonal nit ñi taxu koo jóg, gaañ nit ñi taxu koo jóg, waaye aar nit ñi ba nit ñi kenn ku ne ñëw ci jàmm, def ndigal li nan la ko sante ci jàmm, ñibbi ci jàmm, moo tax sécurité jóg. Ndax lu wërta am bu mu am rek mooy baatu sécurité. Loolu nag day am ci ni ko sëñ Alioune waxee, avant am pendant et après, maanaam laata comme ni ñuy def nii tàmbali ko tey ba suba ñu ànd kook ñoom, bu ginnaaw suba bu nit ñi demee ñu àggale li ci des. Wax nañ lépp, li ci des mooy nit ñi nga xam ne dañoo jóg, lenn indiwu leen lu sàkku si ngërëmal sëñ Touba, ndigal ci lañ koy amee. Liñ leen digal ñu defe ko kéem ni leen ko waxee, luñ leen tere ñu bañ leen caa jege. Kilifa yi ñu mën a gën a yombal liggéey bi nan ko ni ko sëñ Modou waxee, kenn ku ci ne cër ba nga ca am xam nga ko, dinañ la jox sa wàccuwaay, yow it nga faciliter ñi nga xam ne ñu ñoo yore sécurité bi ni ñu ko war a doxalee. Liñ ci war a wax lépp wax nañ ko. Li ci ëpp solo mooy ndigal ñu jëfe ko, fexe ba kenn ku ci ne yaa mën a def sa sécurité bopp, mooy fexe ba doo lor kenn te luñ la digal nga def ko, te ñu woyofal xol yi tàpp ko, te xam ne fii ñëpp yiw dong leen fi wut si. Yàlla nañ ko Seexul Xadim defal, barke borom Tuubaa.
لك أنه بملقمي ومدادي لست أنفك بردا